Jëf si seen ànd groupe Docteur TV, amaan mbégte ak kontaan di ñëw seen spécial rubrique santé bi nga xam ne moom lañ jagleel weeru koor bi. Tey nag ñuy waxtaan li nga xam ne daanaka ñu si bari dañ koy faral di consommer, ñu gën koo xam ci turu bisaab. Waaw, bisaab boobu nag tey lañ bëgg a waxtaanee, wax leen ay bienfaits ak ñan ñoo ko war a naan ak ñan ñoo si war a bàyyi xel bu baax a baax. Mu mel ne bisaab ñun ñëpp xam nañ ko, am na ñaari façon, bu weex bi ak bu xonk bi. Amul ay étude nag yuy wane ne maam bu weex bi ak bu xonk bi am na différence wala genre yooyu, mais li nga xam ne moo ci ëpp solo mooy bisaab am na ay bienfaits yoo xam ne yu bari la. Ndax li ci ëpp rek mooy li si njëkk mooy li nga xam ne mooy li ñu naan diurétique la, maanaam dafay wàccee tension. Moo tax ñi nga xam ne d'habitude dañuy am tension bu yéeg, bu ñu bàyyee xel bu baax a baax période weeru koor bi, ñaar ya seenu tension dafay équilibré wu bu baax a baax, parce que le fait que ñuy utiliser chaque jour bisaab boobu, même bu fekkee ne quantité bu ñu siy utiliser aussi c'est insuffisant, parce que normalement da nga war a jël trois verres par jour, mais peut-être am na si ñoo xam ne soit li ñuy jël mëtu ko, am na ñoo xam ne aussi li ñuy jël ëpp na ko. Mais li ñu ci mën a gis daal mooy études yi wane na ne bisaab moom dafa nekk diurétique boo xam ne dafay wàccee tension bi. Beneen bi mooy li nga xam ne mooy ci wàllu cholestérol. Ñu ne ñi nga xam ne dañoo am ay dyslipidémie, maanaam seen taux de cholestérol dafay yéeg de trop, ñooñu aussi bu ñu faral di utiliser bisaab bi day tax lu ci bari mën a wàññeeku bu baax a baax. Beneen bi aussi muy li nga xam ne mooy, ndax bu ñu waxee cholestérol, ñaari ñi nga xam ne dañu amee AVC ak yooyu yëpp, ñaari dañu am doñu cholestérol yooyu mooy tax dem ba fatt sidditu bopp yi. Kon mu mel ne bisaab aussi baax na si ñi nga xam ne dafay tax yenn AVC yi wàññeeku bu baax a baax. Li nga xam ne aussi mooy diabète, ndax gis nañ ne dyslipidémie yi muy cholestérol beeg xeet yooyu ak tension bi dafa nekk facteur favorisant si wàllu diabète. Kon ñi nga xam ne dañuy faral di utiliser bisaab boobu, li nga xam ne mooy diabète bi dana leen ci mën a aar bu baax a baax. Waaye am na yeneen gëneel yoo xam ne mi ngi ci. Mu mel nag bisaab antioxydant la, am na ñu koy utiliser sax pour soigner yenn feebar yi, ndax des fois nga gis suñ maam yeeg genre yooyu nga feebar, ñu toggal la laaxu bisaab wala xeet yooyu, ñu jàpp ne day kii. Waaye dafa nekk loo xam ne aussi ci wàllu étude yu ko wane, day wane ne dafay xeex li nga xam ne ay xeetu doomu jàngoro la. Waaye li nga xam ne aussi li ñu naan antiseptique, nga xam ne mooy d'habitude gel yi nga xam ne dañ koy faral di utiliser ci jamono yi, bisaab boobu dafa bokk ci yooyu. Li nga xam ne aussi mooy douleur, mettit ak yooyu, bisaab boobu da ciy am benn taxawaay. Li nga xam ne aussi mooy biir buy metti, antispasmodique, bisaab boobu aussi. Ñi nga xam ne aussi dañuy faral di seere lu bari, bu ñuy faral di naan bisaab da ngay gis ne seenu seere dafay wàññeeku. Waaye ñi nga xam ne nag lañ ñoo war a moytu bisaab bi wala war see consommer lu yemamam mooy ñi nga xam ne d'habitude dañoo nekk en état, ñooñu moom dañoo war a moytu bu baax a baax mooy xeetu bisaab bi. Ñi nga xam ne aussi dañuy nàmpal aussi, ñu bañ di jël lu bari ci wàllu bisaab bi. Kon tey daal loolu lañ leen andiloon, andi leen quelques njariñ si wàllu bisaab rek, ñoo xam ne du dañ koy naan ni par hasard rek di ko kii, ndax li tax ñu jël ko sax mooy dafa nekk loo xam ne jus boo xam ne si weeru koor bi dañuy gis ne daanaka kër yëpp 99% dañ koy utiliser. Kon day baax naa ñu wax leen njariñ yi. Kon ñi nga xam ne aussi dañoo amee hypotension, ñu def attention, ndax waxoon nañ ko si suñu rubrique bi weesu, ñi nga xam ne ñu seen tension dafay wàcc bu baax a baax. Ñi nga xam ne aussi dañuy faral di am glycémie bu wàcc, maanaam taux de sucre boo xam ne dafay wàcc de trop, ñu moytu ko bu baax a baax. Kon di leen jox dig ndaje si seen beneen rubrique santé. Jërë ngeen jëf.